Salaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp gi ngeen ñuy topp. Di leen wax nag mes meilleurs vœux à tout le monde. Yéen ñi ngeen xamante ni yéen ak ñuy topp, nee naa la at ba at kenn mënu leen a fay. Yal na leen Yàlla fay, defal leen jàmm ak xéewal ak sutura. Yéen ñi ngeen xamante ni yéen a ñu wóolu, yéen a ñu bëgg, te toppoo leen ku dul Rama docteuru jeeg ji ak Daba Ceena, toppoo leen lu dul émission Jël-Jël yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen wax ni yàlla nañu Yàlla defal jàmm, sutura, xéewal, wis ko ci suñu réew mi ak mbooleem jullit. Di ñaan Yàlla gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal ñëpp, di ñaan tawféex ak taysiir ci barke Cheikhul Khadim, di ko ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi ci biir kër gi, rawatina nag suñu DG Papa Ngagne Ndiaye ak madame Ndiaye bu baax mi nga xamante ni ñoo fi bokk nekk, mu yor ñu yor bu rafet. Di ñaanal toute l'équipe Sénégal 7, Yàlla defal ñu jàmm, tàppi suñuy xol, defal ñu xéewal gu saawaan baawaan ci dooley Seexul Xadim ci at mu bees mi ñu dugg. Sama yaay nag lay àndal tout le temps ci li nga xamante ni moom moo di émission bu mag bi lee di Jaljali. Sama yaay Rama docteur Jéeg ji, dama koy bàyyi rek ak askan wi ñuy seetaan, mu daat leen ni nuyu, sant, di gërëm. Yaay booy, nuyu nañ la.
Fay naa la, Daba Ceena.
Yaakaar naa ni yaay tey war ngaa kontaan nag, ndax ak mu bees meeg lépp bees, tubaarkàlla. Yaay, nga def sa jongo ma ju ne mu.
Damaa mujj bees tàq, damaa jalis bi may ñëw, damaa def jalis.
Dégg li ma lay baalu àq yaay ci at mu bees.
Deret ju bees sax fi mu ne laa yor, ju tàng jër.
Eh, déggal loolu.
Damaa def jalis. Nuyu naa la bu baax.
Fay naa la yaay.
Ziar la waa, di la baalu àq te di la baal.
Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Di la ñaanal Yàlla. Yow laay njëkk a souhaité, macha Allah.
Ndeysaan.
Ndax yaay sama doom.
Wallaay dëgg la.
Yaay sama rak.
Wallaay.
Waaye yaay sama xarit.
Wallaay wallaay.
Macha Allah, ñu nekk nag te dara ñaawul.
Wallaay nekk.
Te xam naa ne dara du ñaaw.
Wallaay wallaay.
Ndax deret ji la, ci deret ji la, macha Allah. Kon yàlla nañu Yàlla jàppale, yàlla nañu Yàlla taxaw.
Wallaay, amiin.
Waaye at mu bees mi nga xamante ne si moom la ñu dugg, yàlla na la ci Yàlla may borom kër bu wax mbër.
Amiin.
Te doon mbërum arène.
Amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa la ko ñaanal tey.
Wallaay, amiin.
Yàlla na ko Yàlla def ci barke Muhammad, muy suñu njëglaa ñun ñëpp nag, mu law ba tequñu, macha Allah.
Amiin.
Di nuyu téléspectateur Sénégal 7 yëpp, di leen ziyaara, waaye di leen jox seen wàccuwaay, di leen souhaiter meilleurs vœux, di leen ñaanal Yàlla. Li sama doom wax rek, macha Allah, waaye nag wax waxaat du bari wax.
Wallaay dëgg la.
Ndax ki tax, macha Allah, nga dem fu ne siiw, tubaar fakàlla, macha Allah, ñoom ñii la.
Wallaay dëgg la.
Ndax macha Allah, Sénégal 7 kenn du moom.
Déedéet.
Sénégal 7 moom, macha Barigo ci mbartal la.
Jiitu na leen bu yàgg.
Puus mu dem, puus mu dem. Ku ci toog tàkk, tubaar fakàlla.
Macha Allah.
Waaye nag ñoom ñi nga xamante ni si ñoo ñuy suivre, rawatina di partager yëf yi tas.
Tey abonné.
Tey abonné.
Wallaay kenn amul seen fay.
Kon kenn amul seen fay.
Déedéet.
Jaaraama Sénégal 7, waaye jaraa boot yéen.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi leen di souhaiter happy birthday.
Wallaay. Happy New Year.
Di leen ko di leen wax ni ngeen Di leen wax ni macha Allah, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Bonne et heureuse année. Allahumma amin.
Yal na leen Yàlla taxaw.
Allahumma amin.
Waaye yal nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla taxawuñu.
Amiin, amiin.
Yàlla bu ñu am accident làmmiñ.
Allahumma
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Papa Ngagne Ndiaye, borom kër gi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, gudd fan gu ànd ak wér.
Amin waay.
Lii nga xamante ne si moom la mébét ci Sénégal 7, yal na ko Yàlla yokk.
Wallaay dëgg la.
Yal na ko Yàlla sottal. Waaye nag di jaajëfal madame Ndiaye.
Sa grand homme, yaay une grande dame.
Merci beaucoup.
Yàqalul kër gi dara.
Déedéet.
Wallaay.
Te yàqalu ko dara. Yàqalu ko dara, téyelu la dara. Nga fekke ak nga wute. Macha Allah, kon jaraa boot yéen.
Wallaay dëgg la.
Yàlla nañ ko fekke.
Allahumma amin.
At yu baree bare.
Amin amin.
Waaye daba at yi gaaw na.
Ala torop torop yaay booy.
Daba at yi gaaw na.
Bërki démb lañ toogoon fii di wax mes meilleurs vœux daaw. Waran mu fekkuñ ci jàmm. Yàlla nañu Yàlla taxaw, defal ñu jàmm.
Amin yaa rabbi.
Gay sa bu maa jigéen ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Yow yaa ma njëkk a yóbbool fajri, jox ma micro, jëleeti ma fa yóbbu ma 2STV, jëleeti ma fa yóbbu ma 7TV. Yow foo nekk fekk naa la fa.
Dëgg la.
Sama yaay ji nga baax lool, ma lay ñaanal yàlla na nga gudd fan. Te boo guddee fan yàlla na nga wér.
Amin yaa rabbi.
Te boo wéree yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba loo bëgg a faj nga faj ko.
Amin yaa rabbi. Amin yaa rabbi.
Ku ñàkk ki ñaan nga.
Ku baax nga. Tey su ma toogee ci média di wax, am nga ci part de responsabilité. Te ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Rama, yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Gënu la.
Ak yow ak bépp jullit. Ak
yàlla na la Yàlla defal jàmm. Su ma Yàlla bëggee rek na ma bàyyeeg sama yaay.
Dëgg la, te dañ ñuy bàyyi sax cat duñu mënal dara incha Allah.
Waaw.
Duñu mënal dara ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha Allah.
Dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ni moom moo di débat bi tey, ndax nee naa la ku gis Rama docteur Jeeg ji rek gis Daba, xam ne ñun jigéen ñi lañ fi nekkal ndax ñooy suñuy xarit. Ku ñu gis keroog xam ne Mame Matar Jamra ñëw na fi. Yaakaar naa ne yeete ak bégal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jéeg ci seen biir yi nekk moo ñu fi teg. Léeg-léeg nag wax ji xaw a garaaw ci yenn dégg-dégg yi, waaye lépp defaruñu tax a jóg. Li la ma wax rek, yàlla nañu Yàlla musal ci accident làmmiñ. Waaye tey nag dañuy xaabaabal dugg ci biir néegu sëy yi, ndax duñ ci jóg, fa la ñu féete.
Dëgg la.
Waaye tey dañuy xaabaabal dugg ci jeunesse bi. Tey fépp la ñuy laal ndax at mu bees la ñu wax. Dañuy dugg ci jeunesse bi, buñ fi génnee dugg ci ñi nga xamante ni ñooy ñagamaar ci. Buñ fa génnee dugg ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jéeg ji. Waaye lépp li ko ëmb tey mooy góor ñi nga xamante ni ñi ngeen ñeenti soxna. Ba pare seen góor a wàññeeku. Ñoo xam jabeeta leen ko teg, ngeen jéggal ñu ci kàddu yi. Ñoo xam ñoom ci seen bopp ñoo fawe seen ndaw ba mënatuñu dara, te seeni jabar ay xale yu tuuti la ñuy doon, teele manqué xale bu góor te demaguñu fenn. Ñu koy jooy nag.
Aka bari ci réew mi.
Tey jii ñu teg ko ci table ji, yaay, lii mooy thème bi tey. Góor ñi nga xam ni dañuy takk ay xale yu ndaw te duñ leen mënal dara, duñ leen mën a satisfaire.
Di rangale.
Ñoo xam danoo fawe seenu ndaw, ñoo xam danoo suukar ba mënatuñu. Waaye lu ci nekk daal xam naa ne xale yu jigéen ñee koy jooy. Yaay, lii mooy thème bi tey.
Ak ñi fooy seen awra ba seen awra dellu.
Dégg nga lool, ñi fooy seen awra ba seen awra dellu. Yaay, awra nga defee ne nit mën na koo fooye ba mu dellu, loolu du ay waxi sénégalais rek.
Déedéet, booy fooy sa awra, sa awra day dellu. Retour bi mooy ñi nga xamante ni si dañ doon mballu, émission mballu bi ñu fi waxtaane. Ñi ko doon fowe, am na ci xale yu bari yoo xamante ni si woo nañu ma, am na ci ñoo xam ne bàyyi nañ ko. Ku ma ci woo dama naan la demal ci Sénégal 7 nga tàppe émission jaljali.
Mballu.
Mballu, nga xool lañ ca wax. Waaye dañu may woowaat ni ma yaabooy jërëjëf, ndax ñun dañ ko doon def ba suñu awra dellu. Xam nga ne du ma góor, jigéen la. Lu ma xam rek dañ ma koo xamal.
Wallaay dëgg.
Dañ ma ko wax. Ñu la ko dee. Kon awra di ko fawee day dellu.
Dëgg la.
Moo tax loolu di danger bi. Waaye ñu ñëw ci suñu thème. Góor ñi nga xam ne macha Allah dañoo bëgg di takki soxna rek di rangale. Gis nga Daba, am na ci loo xamante ne si suñu borom a la koy teg. Suñu borom moo la koy teg. Mais am na ci loo xam ne yow yaa koy teg sa bopp.
Dëgg la, dégg naa dëgg de.
Ndax Daba, yow boo takkee benn jeeg yi xam ne yow mi sa ngóora daa wàññeeku, prib dip nga, boo ne hop tubaar fakàlla, balaa sa jabar ay noppam di xasan, yow fekk na wàcc nga bu yàgg.
Du yoon.
Mu du la suturaal, jàpp la te Yàlla tax, téye la ngir Yàlla ak njaboot gi ngeen am.
Dëgg la.
Mën nga jëndi café ca Rama docteur jeeg gi, mën nga jëndi aphrodisiaque tubaar fakàlla, di xooyal di la jox ngay naan.
Pour di la dimbali.
Pour di la dimbali, pour bëgg nga koy satisfaire, muy muñ, muy def lu ne nag, lu ne da koy def pour bëgg yow ni mu lay satisfaire, yow tamit nga koy satisfaire. Waa sutura googu yow doo ca jàpp.
Dëgg dëgg.
Ah, danga naan sama jabar, ah, mi ngi jënd ay affaire di ma jox fi mu ne kay tubaar fa kàll, mën naa bu ma daan dem léegi 2 minutes, léegi maa ngi dem 5 minutes. Te fekk sa jabar jooju moo xam ruq ba wala moo xam point ba ba téye la ca. Bu ko defee nga daal di demaat ut sab jeeg, beneen jeeg. Ñaar ba ñett ba ñeent, te yow leer nañ la mënoo dara. Yow benn bi nga yor sax mënoo ci dara. Bay takk ay ñeenti jabar di rangale.
Di ci boole.
Ñuy ñeenti xale ci biir kër gi. Nga bàyyi boo fanaanee fii tey kii xolam du sedd, nga fanaan fii xolam du sedd, ñu dugg te Yàlla tax, Yàlla boo am bii.
Nga booleeg mënoo dara ba pare di leen def yu bon ci biir, di leen def yu salte, booleeg mënoo dara ba pare bëgg leen a gaañ.
Waaw, bëgg leen a gaañ.
Waaw.
Ak di fowe sa baaraam.
Waaw, da ciy am nag yaay.
Waaw. Am na ci ñoo xam ne dañuy mottalikoo loxo.
Waaw.
Loxo bi moom la ñuy mottalikoo.
Góor ñoo xam ne mënatuñu.
Waaw.
Di mottali koo loxo.
Di mottali koo loxo. Yëf yi du loxo, yàpp ak yàpp la ñuy wax, der ak der.
Dégg naa dëgg.
Waaw, infection dong la lay indi loxo.
Kese.
Infection dong lay indi, indi lu la leneen.
Yow ñu ne la sa loxo bu mu dem ci sa kanam, loxob keneen.
Loxob keneen.
Amoo degré ba ne mu toll.
Ba Ba pare raxasuwul.
ko laax ci sa kanam.
Defut leen, daa ñëw rek daa ni bisimilahi rahmaani rahim rek daal di tàmbali. Jël loxo. Mel ni kuy laax géej.
Ndax moom mënatu ca dara.
Ndax moom mënatu ca dara.
Loxoom la yaakaar.
Loxoom la yaakaar. Xale bu tuuti nga takk ko bàyyi ko ci biir kër gi mu toog rek di muñ. Ñi mënuta muñ dañuy jékki ba ci yàgg dem. Waaye yow lan moo tax nga dem sa jëkkër ji nga xamante ni si yow ñàkkul dara?
Am na ñoo xam ne nag
Ñi am bàmmeelu biir ñu ne pat daa ne ah, sama jëkkër ji daa moom jëfi daa sëpp la ko bënn nga ca biir nangam nangam daa dem. Aawo ba nga xamante ni si moom moo nekkoon ca biir kër ga. Toog di la suturaal, moom toog rek mënta dem fenn. Waa luy ndey daba, yow mënoo ci yëf yi dara ba pare di sa ñeenti faam.
Moo ma jaaxal de yaay, li yey wax ji.
Di rangale.
Ba pare nag xam nga luñ ci boole? Fiir gu mitti.
Waaw, solul génn xool.
Yow bu sa soxna sañsee ba jekk ni mi ngi dem xew parfum wu, nga ne ko doo dem, wala nga koy yërndu, wala nga koy jël ay baat di ko teg ci kawam. Naan ko foo jëm, toogal, dematoo, fiir. Te yow mënatoo de. Yàlla bu la fekk nag nga retraité. Retraité nga, amatoo dooley poos. Amatoo dooley biir. Yow sa jabar a ngi jël di jaayi pour ñëw indi ci kër gi lu mu dépensé. Nga boole di ko fiire ba pare mënoo dara.
Boole bu ñëwee ngay def ni ay sërëm.
Di ko lën ba di ko xool. Sa jabar boole na ñetti problème.
Gis naa ko koy def.
Boole na joxatoo ko dépense. Boole na guddi gi joxatoo ko li mu soxla. Boole na xari deret.
Barke.
Boole régime bi mu lay toggal di la ko jox.
Wóor na yàlla.
Waa jigéen ñee jàmbaar nag yaay booy.
Ñooy jàmbaar wala ñooy jàmbaar.
Waa léegi loolu lépp jigéen boole ko ci kër. Mayoo ko jàmm, mayoo ko salaam, ba pare bu guddi jotee. Mënuma waaye dama ciy lax sama loxo.
Nga war ko jox ration.
Waaw. Ba pare mënoo. Daan ne nu la neex nga koy utiliser yaay, nañ wax ci loolu nag.
Nañu wax ci loolu te jigéen lu mu màggat màggat màggat, tubaar fa kàll, lu muy gën a màggat di gën a ménopause, di gën a bëgg bu tàng. Di gën a bëgg nga di ko Di gën a ménopause.
Lu muy gën a màgget.
Di la gën a bëgg nga di ñooxu. Loolu lépp mu di ko muñ.
Dëgg la. Sa amour ba la.
Loolu lépp mu di ko muñ. Di xalaat dépense suba. Bu ay doomam màggagul. Ma ngay xalaat dépense suba. Yow defaloo ko dara ci biir néeg bi. Kaw lal ba xaala walaa kasiran.
Dëgg la.
Xol bu jeex la tëdde. Mu jigi mu defeenu ba nelaw. Sàngoo dooleem.
Laay ak sedd bi.
Booleeg di xalaat dépense suba.
Àll ni sentam.
Àll ni sentam. Nga boole ci naqar deret wex.
Te doo joxe dépense.
Gis naa dama ne la koo xamante ni si bu ja soxnaam génnee bu ñëwee danaan ni ay sërëm di lëñ mbët di xool taatu sërëm.
Wala
Bu dee dafa sol njiitlaay, bu ñëwee njiitlaay li bu ko summee teg ko dugg ci douche bi di xëppoo ndox, da nga koy yër di xool ba xam day sangu set, di wëlbati baawam di xool.
Am na ñoo xam ne bu seen jabar ñëwee dañuy lal si jaar, dañu la taxawal nii julli balaa ngaa dugg. Di testé ba xam mën ngaa julleem déet, pour lan loolu?
Ah, loolu pour la Te pourtant moom mi ngi muñ ñàkk a tële, ñàkk a mën gi nga ñàkk a mën, moom mi ngi koy muñ. Yow mënoo te moom mi ngi muñ, toog di muñ.
Te foowe nga sa àdduna ba mu
Foowe nga sa àdduna ba mu yàqu.
Mbaa feebar dab la ba mënatoo.
Te bu fekkonte ni si jigéen ñi la, ba tey takki nanu.
Wallaay.
Ndax yow imaginer yow mënoo dara ba pare takk ñeenti jabar, kon yow boo mënee sa jabar tële.
Waaye yaa ñi takk
Sa jabar tële. Da ngay am ñeent ba pare wëlbatiku di doxaan.
Waaye Ñi tële nag, ñi tële ñoo fi ëpp fit.
di def la neex.
Yow daa day leer ni mënoo, waaye saa su nekk yaa ngi recherche pour lan?
Dëgg la.
Wala mu leer la ni mënoo, mënatoo dara, keroog nga gën a mën a doxaan.
Waaw.
Yow na nga dem ci xale bi rek mu defal la bu sew, nga yëg sa bopp ñëw toog te mënoo dara.
Te mënoo.
Waaye yaay, xale yu jigéen yi nga xamante ne dañoo toll seen buntu àdduna, sëyëb góor, nga ñëw am fa déception, mënoo dara, wala nga ñëw mu mënoon dem ba ca digg ba am ak yow benn doom, ñaari doom, mënatul dara, mu bëri fi lool. Waaye yaay, bu demee ba mënatul dara, nga nekk as gor, mënatoo dem, te leer na la ni kii nga nekkal mënatulaa satisfaire.
Xale la.
Ngay xale bu ndaw. Te moom mag la, jël na âge. Nga toog fa boole ko retraité na, amatul dara. Waaye yaay, loolu nan la ko jigéen mën a dundee muñ ci biir
Dafa metti nag.
Ku ko mën a muñ nag muñ ko. Ku ko mën a muñ, muñ ko te yàlla rek tax.
Wallaay.
Ndax yàllaay fay. Waaye ku ko mënta muñut, waxtaanal ak sa góor. Te góor ga comprendre la.
Dëgg la.
Xam ni yow xale nga. Bum la yàqal. Sant ko, gërëm ko, libéré ko.
Am na ñoo xam dañoo soxor, duñ la libéré.
Dafa am ñoo xam ne dañoo soxor.
Duñ
la mës a libéré. Te boo demee ba sës daan ni bàyyi naa. Dama koy bàyyi nag, wax dëgg yàlla na xale laa nag, nangam nangam.
Ñi xamul ne
waxtaan ak sa yaay, waxtaan ak kii moom ci jëmmi boppam danaan danga koo war. Da koy jaral mu jógal la.
Dëgg la, ak a bari yaay.
Ba lay jógal daan ni dem na waaye moom dootul sëy ci àddina. Aka fee bari.
Lool.
Dem na waaye dootul sëy. Ah, bànneex laytu ci biti, bàyyi fàtte njabootam gi ak fi ma jaar ak moom ak li ma ko defal. Yow góor nga. Moom mii bu tëlee mën ngaa ut keneen. Waaye dañ ne jigéen benn, góor ñeent. Waa kon lu tax nga soxor?
Bon.
Bàyyi ko. Ndax am na loo xam ne nag day naayi ci jigéen.
Dëgg la.
Jigéen joo gis mu warasu, màgget te du aasam, da dul jot ration am.
Dadul jot ration wam, dadul jot daal li mu bëgg.
Ration am du ko jot. Dafa am loo xamante ni si da lay dundal.
Léegi yaay,
am loo xamante ni si day defar saw yaram. Gisoo jigéen ñi amul jëkkër.
Dëgg la.
Toog ñaat nangami at.
Sëyuñu.
Sëyuñu. Dañuy dem ba da leen di jàpp.
Jàpp seeni tànk mu ñagal.
Jàpp seeni tànk. Na mu leen di jàppe nag ñi amul jëkkër noonu. Yow mi nga xamante ni si yaa ne ci biir kër doon tey buum gaa nga fa. Waaye sa jëkkër mënul la dara, noonu la lay jàppe.
Dëgg la.
Kon nga la waaye sa jëkkër bu mu soxor. Ndax bu tolloon ci situation yooyu nga wan ko gannaaw. Expliqué woon nga fi lu doy waar. Àddina yépp di ko wax. Jigéen ja jëkkëram abandonné woon.
Ci accident.
Ci accident. Te du kooku kese. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi.
Maa la ko wax de.
Jigéen jooju toog di muñ.
Di ko misère.
Di ko misère.
Ba am feebaru xol ba dee.
Ba waaw. Ba dee.
Maa la ko wax.
Am na ci ñoo xamante ne si deewuñu, ñu ngi ci àddina, waaye bu ñu ne jàkk seen jëkkër, seen xol tàng ba seen xol jeex tàkk ba duñu bëggati dara.
Wallaay.
Te lépp ci seen jëkkër lay jóge.
Te njaboot gaa leen fay bàyyi, dootuñu xamante fu ñu jëm.
Ñu takk xale bu tuuti naan la yow toogal noonu rek nag ma ñëw defaral la nag nga lekk, may ñu jàmm nag.
Wallaay. Subaana maa jigg góor gu soxor. Yaay, góor goo xamante ni da lay bàyyi ba pare du la seedeel lu baax. Wala mu bàyyi la ba pare soxor, iñaan, bëggul lu dul nga faatu.
Dëgg la.
Wala bëggul lu dul góor dootu la jariñoo, wala bëggut a dégg mukk ci yow lu baax.
Dootul sëy ci àddina.
Yàlla musal ci googu góor.
Yàlla nañu yàlla musal ci googu góor.
Yaay, góor bu dee ànd ak yow ba àndatul ak yow, gëmal yàlla. Xamal ni yàlla jeexul. Yàllaa dogal sëy waaye mooy dogal tas.
Dëgg la.
Waaye fasek nit ba pare ni du am jàmm. Fasak nit ba pare saa su nekk yaa ngi jël sa téléphone da xool ci moom lu ñaaw, wala ngay déglu ci moom lu ñaaw, wala ngay xaar ci moom sax nit wax ci moom lu ñaaw ba nga jël loolu def ko arma. Nañ bàyyi loolu.
Jërëjëf.
Xamal ni bu dee benn bis bu baax sax jigéen googu muñal na la ko. Bu dee benn bis bu baax sax jigéen jooju toogal na la ko sa kër, toggal la ko, yakkal la ko, jox la nga lekk.
Muñal na la ko.
Nañ bàyyi soxor te deretu téegal du may lupp boroom. Li sama maam di wax, deretu bopp la du may maggu bopp.
Déedéet. Du mooy mbaggum borom.
Nañ ci bàyyi xel. Boo iñaanee wala nga soxor, dafa di kenn nga koy def, fekk sa bopp nga koy def.
Deretu bopp la.
Nit ñi di belli nga leen di seetaan, tubaarkàlla, ñuy gën a jongo ma, yow ngay gën a worosu, dootoo amati dara.
Sa bopp.
Nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel.
Yaay, jigéen ñi nga xamante ni dañoo nekk ci seen biir néegu sëy mu dal leen te mënuñoo dem, dañuy toog gore. Est-ce que bu doon góor dina ko def?
Gore rek. Ah, du moom laa la wax ni bu doon góor du ko def.
Ngi noonu.
Te jigéen ñi muy dal wallahi bari na.
Wallaay lool ba egg ci lool yaay booy.
Jigéen ñi ñooy jóg sax di dem di ñaanlu pour seen borom kër yàlla may delloowaat leen seen force. Am na ci ñoo xam ne yoomuñu de.
Dëgg la.
Nañ ma baal ci kàddu gi, yoomuñu. Dañuy jógal comme góor ni mu koy defee. Dañu lay pénétrer comme ni ko góor di defee. Waaye dañ naan prip ni dip. Ñoom éjaculé nañ tubaar fakkan la, nañu ma baal ci kàddu gi. Ànd ak seen féex. Li chargé woon ci ñoom, chargé seen bopp na ci seen naq wàcc na. Yow fekk yéegoo sax yow bay wàcc, yow ku jigéen ki.
Mu dëkkee yow noonu.
Mu dëkkeeg yow noonu.
Ngalawaay loolu bu la dalee, loo mën defal, góorgóorlu ci loolu, ndax doo ab yoon. Nañ ma baal, nañu ma jéggal, te ñi nga xam ne dañoo tële sax nañu ma jéggal ci kàddu gi, waaye dañuy waxtaan. Ñi nga xamante ni si loolu da leen a dal, na leen jaral lu ne.
Mais yaay, am na ñoo xam ne da leen a dal, mais dañuy faju ba sonn du duñu wér.
Dañuy faju ba sonn te duñu wër, mais am na ci ñoo xamante ni si duñu faju. Ñoom li chargé wu ci ñoom na wàcc rek, bu wàccee rek jeex na. Man ñuy faju ba sonn, man taxul maa wax de, ndax ñooñu sax xëy na ñu ngi bëgg satisfaire seen jabar, moo waral ñuy dem di jëndi lu ne, lu ñu dégg ci internet bi, ku ñu gis numéro am ñu woo ko, ku ñu gis ci numéro am woo ko. Lu mu leen jaral jaral na leen ko, lu mu mënti jar ci àddina jaral na leen ko, ngir bëgg a delluwaat ci seen force. Man waxuma ñooñu de, waaye ki nga xamante ni si da leen a dal ba pare te nanguwu ñoo faju, dañoo soxor.
Ñi mu dal ba pare te fajuwul. Dëgg la.
Yaakaar ne yow bu ñu jëlee seen kii def ko ci sa pëy rek, ñoom jooru nañu rek, yow jooru nga. Bu ko defee yàlla, bu fekkee yàlla dina dimbali, yow ànd nga ak sa jabar, jooru nga, lay rëcc rëcc na ba dugg, macha allah, mën na caa ëmb.
Te xamuñ ne yow yeggagoo fenn. Bu ko defee ngay vanté wu di yëngal say mbagg.
Bu ko defee nga naan waaw waaw, mënulu mën a dara, nangam naan, kon sa doom yi ko jur, te dëgg la yaa jur doom ya, ndax danga koy yëg ni ko góor di yëge, di ko dugal ci pëyam, macha allah, di éjaculer ci kawam, waaye dafa dul yàgg balu moo yëg boppam, yow yëg nga sa bopp ba tëdd, croiser les bras, daal di koy bàyyi moom mu tëdd,
Neen mënuma. Wallaay. Waaw. Bàyyi ko moom. Mu sonn lool. Am yëgul benn bànneex, am benn dara ci sëyam.
yëgul dara, yëgul dara.
Aka fee bari.
Ak dafay bari mu toog rek di sëy di muñ, yàlla di ko ca nattu nag muy neef.
Lool.
Fan la koy waxe?
Wallaay
Fan la naan non sama jëkkër ji de nangam ak nangam, mënul dara nangam ak fan koy waxe?
mënul. Mënul dara, du ko wax yaay, bu ko waxee sax nit ñi duñ ko gëm, ndax dañ ko naan yow mi nga xamante ne at mu jot nga am doom wala at mu jot nga nangam, te xamul ni yàllaa ko nattu.
Duñ ko gëm, day daan ko ah yow dimbali. Yàllaa ko nattu.
Ak kam mu fee bari.
Góor googu ngalawaay na dem faju, fexe satisfaire jabaram, jàppale jabaram, ndax góor mooy jàppale jigéen.
Dëgg la waay.
Chaque jour damay dal ci kaw jigéen ñi, naan leen nañu góorgóorlu, nañu muñ, dañu jàpp seen jëkkër yi, nañ leen suturaan, nañ leen yiir. Mais nag góor ñi tamit nañu li di jigéen ñi di muñ ak li jigéen ñi di daj, nañ leen jàppale
Góor ñi am nañ ci part de responsabilité. Jigéen ñi sonn nañ de yaay, sonn nañ de.
torop.
Yow nee naa la nga boole ñett yi.
Waaye prix ba pare daal tëdd. Yow macha allah, bu fekkee nag nga am as tuut nag daba, changer ko chambre à coucher, jëndal ko takkaay yu baax mu takk, macha allah, cheveux yu baax, jënd téléphone bi xew nu mu tudd ful, daal di jox sa jabar, def lépp, changer ko oto, changer ko lépp, loolu lépp neex na,
Wallaay maa la wax lool. Fuldu. Maa la wax lool de.
loolu lépp dafa neex, ndax ku la koy defal dafa neex, ndax kenn ku ci nekk lool ngay ñaan suñu borom, sa jëkkër teral la, say nawle di ko gis, say mbokk di ko gis, ay mbokkam di ko gis, say xarit di ko gis ak say jegenaale.
Dëgg la.
Bu ko defee nag ñu ne yii kii dafa yor jabaram ci xoola, bu ëmbee moo koy dugal ci oto bi, moo koy yóbbu, moo koy nàngam, moo koy laa, ah yii yor na jabaram ci. Ngay fëgg sa dënn, xale yi di la cokkaas gauche à droite, ngay tiitaru, fekk yow yaa nga doon sagu, jabar jooju moo la sagal, kenn xamalu la dara.
Te jàq di yëngu nga defee ne yow maa la wax lool. Ngay tiitaru. Fekk mënoo dara. Déedéet. Jigéen yàgg na ci sax.
Bu ko defee nga daan ni xaara xaara xaara, yii fi mu ne moom damaa bëgg a jël soxna nag, damaa bëgg a jël ñaareel. Sa jabar bàyyi la ni la jëlul, yow xam nga, man xam naa, nga takk ñaareel tubaab fakal la, ñu naan benn waaye nga tarxis ba ca ñetteel, tarxis ba ca ñeenteel.
Fekk yow yaa ngi nax sa bopp. Man xam naa. Ñaa di loraay doomi jàmbur.
Waaye yow léegi yow koo koy def?
Nga defe ne la sa aaw mu ñeneen ñi duñ ko muñ, boobu nax nga sa bopp.
E koo koy, merci beaucoup, koo koy def?
Sa bopp.
Feere di nga fa nekk sax sa jabar ànd ak xolam bu jeex tàkk tëdd, waaye am na foo xam ne boo fa nekkee yow la sa xol di jeex tàkk, ndax xale yi tey yi xam nga lu ñu lay wax, yow xam nga lan la, may ma sama jàmm.
Maa la wax lool.
Appartement bu rafet rek du sëy, te muy dëgg nag.
Déedéet. Dëgg la.
Waaye yàlla dafa bind jigéen bind góor.
Maa la wax loolu.
Waa courant bi sax prise bi dafa am,
Auteur boo xam ne boo ko ci roofee mu maas.
waaw déedéet, dafa am bu góor am bu jigéen.
Ba ci làmp yi sax yaay.
Bu góor bi moom ngay roof ci bu jigéen bi,
Waaw.
Ba tax mu mën a alimenter fële.
Waaye ay lampe crochet yi nag, yi nga xam ne da ngay ñëw monter ak yi nga xam ne crochet la.
Waaw koy, mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Waaw, léegi nag bu fekkente ni si Yàlla dafa bind góor, bind jigéen, pour góor gi di mottali jigéen, jigéen ji di mottali góor, yow mottali woo ko lu dul xam nga loo ko mottalee, ay takkaay, kër gu rafet, oto, loolu yëpp dëgg la, neex na lool, baax na lool, waaye nag tarkal la.
Ah waaw.
Waaw, daf cee baax.
Daf cee baax.
Roof yàqul jën.
Déedéet.
Jën dafa lewet, faaw ñu koy roof.
Dëggal li.
Waaw.
Yaay boo jën dafa lewet, faaw ñu koy roof.
Faaw ñu koy roof, kon yàqu ko.
Yàqu ko, waaye yaay, bu fekkente ni jën bi, ki nga xamante ni moo war a roof jën bi mënu koo roof, ndax amul pexe roof ko, mu mayee jàmm.
Dëgg-dëgg.
Waaye doo boole tële.
Jënd galaas.
Doo boole retraité.
Waaye doon gaynde.
Ba pare doo boole tëre retraité ba pare naqari deret.
Ay di fiire nit ki.
Retraité, naqari deret ba pare di fiire nit ki.
Yow xanaa xamoon ne daba.
Loolu dafa metti yaay.
Nit tële na sax neex deret ba jabaram toog.
Wallaay dëgg la.
Nit tële na am ñeenti soxna, ñeenti soxna yëpp toog. Ndax ca départ bala.
Dëgg la.
Fa mu jaar ak yow. Te Yàlla dogal fa mu jaaroon ak yow yëpp dëgg la, paase na. Fa mu jaar ak yow paase na, waaye fi mu nii ngeen toll nii. Ba tey teewul yow da ngay nax di neexal.
Dëgg la.
Teewul da ngay woo sa jabar di waxtaan ak moom. Di ko dalal, lu mu bëgg nga bëgg ko, lu mu bëggul bëggoo. Xam nga liñ naan xaruwaay gaynde waay. Bu fekkee da ngaa nekk gaynde ci biir kër gi, nekk xar ci biti. Boo génnee di kaf di ree, boo ñëwee ci sa biir kër ni zëmm zëmmaaral.
Di tiital.
Ni zëmm ne alkaati bu ñu summi.
Ñëw sa kër mel ni ta mel ni
Mel ni alkaati bu ñu summi, mu mer.
Waaw.
Di romb ci mbedd mi di gis ay nawleem, ay moroomam. Moom mu teg toog ne teg ngooñam di jaay. Xam nga toujours dangay mer. Ndax sa classe yaa ngi lay romb tubaar fa kàll.
Maa la ko waxee yaay.
Waa nii lay demee. Waa boo nekkee na xarwaay ci mbedd mi, nekk gaynde ci sa biir kër.
Maa la ko wax.
Boo ñëwee di ŋacc ŋacci, di yuuxu yu salte yi, xoolal la ñu teg fii, xoolal nangam, man kenn du ma yàqal sama kër, kenn du ma laang, yow doo réglé. Xale yi nga xamante ni si seen làmmiñ fii, seen tontu fii la nekk, seen catu làmmiñ.
Maa la ko wax.
Te yow ñu ngi lay suturaal. Dalal. Grand bu la dalate da ngay dal. Gis nga lu yoot mënul maye, cëfit du ko maye.
Maa la ko wax de.
Damaa bëgg nga yoot ndànk. Boo yootee ndànk di waxtaan ak moom. Te jigéen dafa bari yërmande. Bu xamee ni danga koo bëgg, mu bari, day bari yërmande.
Wallaay ci
Lu mu mën a demee dina toog, dina xaar. Dana muñ.
Dana muñ yaay, moo tax.
Parce que daf lay yërëm. Du dem.
Moo tax sànq ma naan la bu ñu duggee dañoo nekk ci nouvel an, bu ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo di jéeg ji xale yi. Léeg-léeg nga gis paa boo xamante ni mënulul jabaram dara. Ba pare retraité na, dem fayeeku ji li nga xamante ni moom moo di trimestre am. Waaye bu ñuy du ko jaarale ci kër gi de. Moom xale ya lay dem di leen ko jox, xale ya di ko satisfaire, ñu di ko jël. Xale yi tamit yaay war ngaa wax ak moom ñoom ca at mu bees mi ñu defaraat seen toogaay.
Bu baax.
Ndax dama la ne dañuy laal ci ñoom.
Dëgg la, bu baax a baax.
Nañ régler seen pecc.
Waaye nag xale lu mu defloo mag, mag maag ko defloo.
Dëgg la. Waaye yaay léeg-léeg nga gis xale yu sew sewaan yi di charmer mag, di ko def yoo xamante ni nii léeg-léeg sax mag ma toog ci garam place nga romb ko sànni ko loo xam ne bu paree day jóg toppi la.
Dama ne la.
Xale yi tamit doy nañ waar de.
Jóg toppi la, moo tax ma ne la xale lu mu defloo mag, mag maag ko defloo.
Baax na, léegi xale yi dañuy def loo mag de yaay.
Laa bu baax. Da lay defloo.
Dëgg la.
Nga def kon yaa ko defloo.
Dëgg la.
Xam nga Thione Seck, yal na ko Yàlla yërëm. Papa Thione dañu jullee la war, jàpp dem jàkk. Lu waay di wuyoo da koy nuru.
Boroom kër du fo.
Boroom kër du fo. Yow boo doonee boroom kër, yor sa kër, yaakaaroo lu dul sa trimestre, te 3 mois lay doon, te du bari de. Gën ngaa bari 40 000 lay doon.
Dëgg la.
Mbaa du ca yegg. Nga yor sa trimestre 3 mois, sa jabar 3 mois muy jóg di daanu, di jóg di daanu, yaakaar loolu bu ñëwee mu jël ko, bu dee saaku ceeb bu ndaw ak benn 20 litres kii diwlin sax mu jënd ko teg ko ci biir këram di ko dimbali ko. Nga jël ko jox ko ay xale yu ndaw ñu lay jàppal sa cusu ween.
Jox ko ay xale yu ndaw.
Ñu lay jàppal sa cusu ween. Xale yu cus rek la ñuy jàpp de.
Est-ce que yaay moom rek la ñuy jàpp?
Yow doo ma bàyyi
Xale yi dañoo doy waar de.
Cus bi rek la ñuy jàpp.
Xale yi. Yaay, est-ce que xale yi foofu rek la ñuy yem?
Cus bi la ñuy jàpp laa la wax. Cus rek la ñuy jàpp. Di la baram ndànk, di la wax, di waxtaan ak yow. Di baram ndànk, di waxtaan ak yow.
Di la wax ay wax yu vulgaire.
Ay wax yu vulgaire. Yàlla bu ñu def piercing bi ñu def léegi di bënn làmmiñ. Li ñu def léegi.
Waaw.
Piercing xaw ma.
Waaw, piercing bi.
Piercing bu bënn sa làmmiñ.
Waaw.
Moom la ñuy def léegi, naan ni di waxtaan ak yow ndànk, doucement. Di jël li nga yor. Di jël li nga yor, da ngay jékki ba ci yàgg rek say poos yow da ngay xool rek 500 kii moo ci des. 500 koy bi kese moo ci des. Jël na li nga yor lépp.
Ba pare fu
Nga dem ba sa kër naan waa man xaalis bi fan la jaar. Di déedéet te naan xale bi li ma def, fekk jabari meer nga bàyyi ca kër ga. Jabar ja mag la, talatu ko.
Baax na.
Talatul di barami ween. Talatu ko.
Dëkk bi yëngu na de.
Xam nga Xam nga lu mu tal?
Waaw.
Lu doom yi lekk. Yàlla bu mu teel a jaboot. Am ay doom, am ay sët.
Wala mu xëy jaay
Lu doom ya lekk ak sët ya lekk, loolu la tal, kooku talul di para para yi ween.
Maa la ko wax de.
Bu ko defee nag nga ne xaaral nag, yee xale bee la ma def dem.
Naa fa dellu.
Xaaral ma daal di fay delluwaat. 2000 yi la sa doom may wala sa jarbaat yónnee la ko.
Nga envoyé ko xale ba.
Nga daal di koy envoyé xale bi te naan ko fu ñu mën a gisewaat. Ah, yor naa fi, yor naa fi as tuut.
Waa, dégg nga lii.
Boo demee xale bi jàpp la rek, tubaar fa kàlla, masha Allah. Bàyyi leen ci xel. Xale yi, xam leen ni ñi leen jur, seen way jur yi sëy ak seen yaay ay góor lañu.
Te seen nawle la.
Te seeni nawle lañ, te dañu nekk paa.
Te nawle daa foor.
Te nawle dafa foor, te dañuy nekki paa. Bàyyi leen xel ci loolu.
Maa la wax.
Waaye yéen mag ñi nga xamante ni si xale yi dañ leen di jàpp di leen para para. Dellu leen ca kurus gaag der ga. Xam ni mag day dee, xale day dee.
Maa la wax loolu de.
Te àddina dafa jeex ba pare, te ku gis 2023 bi niñ ko fëlëxe, dañ ko fëlëx. Fëlëx lañ ko def de.
Maa la wax.
Daa di ñu 2024.
De 2024 ci kattanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaa xam mooy raw, mooy gën a gaaw.
Yaay, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo waale ak mbokk internet.
Bàyyi leen loolu xel. Macha Allah. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen bu baax a baax, jéggaluwaat ci kàddu yi. Yeete rek nag moo ñu tax a jóg kese. Di leen jaajëfal, di baaluwaat ñëpp ak Yàlla bu ñu am accident làmmiñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma amiin.
Di leen joxaat dig daje ba beneen émission ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Yaay, waxtaan bi am na solo tey, macha Allah. Ku ko dégg rek di nga ci jëlee njëriñ, waaye ku ko dégg yi di nga defaraat sa toogaay. Kon Yàlla nañ Yàlla defal dégg ak topp. Waaye nag di invité ñëpp le 13 incha Allah, le 13 janvier fii ci Géejawaay, stade Amadou Barry. Ah, sama rakk ji Omar Ba bu Pullo Jéeri, borom maamu alxuraan yi ci Ndeer, mooy céetal sama rakk ji. Yëgal naa ko nag animatrice yépp bëgguñu ñëw fa. Nee naa la le 13 du yomb. Ku gis lu neex a neex a neex nag ma fekk si sama bisu rakk jooju Omar Ba, sama rakk ji, mbokkum ndeyum Yaya, mbokkum ndeyum Jaara Ba ak Mouhamed, tubaarkàlla, ak Anta Sey Ba. Ah, sama waa ji, yow sama rakk ji, jàmm rek ngay am. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, mottali suñu yéene, defal ñu ndam ak tam tawféex ba le 13 incha Allah ci kàttanu Yàlla fee ci Géejawaay. Lii lañ leen indi loon tey ci émission bu mag bi la di émission Jaljali. Jërë ngeen jëf, beneen émission ak beneen thème. Non, Rama rey na ma.